Leneen liñ ciy teg dafa mel ni moom it année bu jot ñu dégg ko muy wàllum tukki bu jaarul ci yoon di immigration clandestine. Waaye nag bii da ci gën a metteeti, muy lu doy waar loo xam ni tolloo ko juróom-ñetti bakkan yu teer fee ca Wakaam démb, Assane. Bañ teeret wax yi bari na ci fu ne ñu ni fa lañ déparé. Waaye alaa kulli xaal moom ministre bi nee na ñu ngi ciy dugal ab enquête boo xam daal bëgg nañ bu enquête bi génnee ñoo xam lu ko sabab. Donte ni ki nga xam ne mooy vice président bu foofu la ca Wakaam kane ca géej ga nee na dafa am ay bateau yu leen doon dàq ci biir bi waa ji perte contrôle daal, loolu mooy sababu li tax gaal gi këpp. Ndax loolu lépp lu am la ak lu amul, ministre bi daal nee na Antoine Diome dugg ñu ngi ciy def ay enquête incha allah.
Waaw, enquête yi de mënut a ñàkk si ñi nga xamante ni ñooy yóbbuwaate, waaye ñi yóbbuwaate ñoom dañoo am liggéey te ñi ñuy yóbbu amuñu liggéey. Ñi yóbbuwaate loolu lañ def liggéey mooy di yóbbu nit ñi. Waaye ministre bi nga xamante ni moom lañ dénk géej gi. Du am na ministre.
Buñ dénk?
Buñ dénk géej gi.
Kuñ dénk géej gi.
Waaw.
Kookan la?
Kan lañ ko dénk? Alioune Ndoye.
Voilà.
Pêche moom lañ ko dénk.
Ah, pêche.
Voilà.
Kooku napp geeg kii lañ ko dénk.
Napp gi.
Napp gi fu ñu koy defee si géej
ñi napp yi wuñ de dañ doon tukki.
Mais géej rek bato bi géej gi moom boo si tegee sa tànk sax yaa ngi si yëfi ministre bi. Dénkaan ministre bi waaw.
Ah bon?
Ministre bi lañ dénk lépp lu jëm si wàllum géej gi.
Géej gi.
Dénkaat am ministre lépp lu jëm si
Kon même ñi fay sangu di labit. Kon lu fa Kon intérieur lu mu fa doon wuti?
responsable la. Intérieur kay fi mu ne nii moo yor gouvernement bi, yaakaar naa président Macky Sall da koo tànn.
Waaw, dama ne kon lu mu doon wuti ci géej gi? Kon kay pêche moo waroon dem.
Moo tax man Moo tax man la fi mu ne nii yaakaar naa ne moom mooy gouvernement, ndax président Macky Sall man gisatuma ko fenn. Ministre de l'intérieur bi da ngay gis.
Ok.
Xew-xew yeeg lépp mu am moom ngay gis mu ñëw taxaw. Xam naa président Macky Sall da koo tànn.
Ok.
Ma dem si côté hélas bi kii bi.
Côté hélas.
Dafa am kuñ dénk géej.
Waaw.
Am kuñ dénk jaww ji.
Waaw.
Kooku mu xam naa liggéeyam warut a jafe.
Jaww ji.
Am jaww jeet ñu ngi koy sàmm, am na xam ne jaww ji rek lañ ko dénk.
Waaw.
Jaww yi Sénégal.
Waaw.
Moom lañ ko dénk, am ko xam ne dañ koo dénk dàllum dem gi ak dikk bi.
Waaw.
Ñetti ministres yi yëpp dañ leen a war a woo diglu leen.
Lu tax?
Ci liy xew.
Ay ja bismillah.
Voilà, joxe hélas.
Ki lu muy def? Assane, man nu ma la laajee ci géej géej li fa dem nga naan jaww jeeg dem beeg dikk beeg dañ leen a war a déglu. Yow sa jàngat bi kay laa la laaj. Nga naan dañ leen a war a woo.
Jàngat la di ñooñu dañu diglu ba xam lan moo sabab Lan moo sabab lii.
Waaw de maanaam déglu leen ci naka.
Il faut ñu diglu leen ndax bu ñu defoon seen liggéey lii du am.
Téeméer chroniqueur.
Ndaanaan laa de.
Ndaanaan nga mos. Kon pare nga ci nii.
Waaw.
Alaaji, lu doy waar li xew di dem, ñi ngi masaw ak di jaale Sénégal yëpp ci li xew, ndax juróom-ñetti bakkan bilan bu diis la. Ñett lañu wax ni ñoo ci dund. Te gaal ga ba muy départ wax nañu ni mat nañu 50 personnes, kon yee ci des kenn gisu leen. Ndax jàppoo ni tukki mi maanaam daal bu ci jëloon matuwaay yi ci war, xale yi daañu resté ci réew mi toog?
Waaw, d'abord ñu ngi jaale njabootu ñi nga xamante ne bi ñàkk nañ ci seen bakkan, di bokk ak ñoom tiis wi nga xam ni dal na ci réew mi. Mu nekk loo xamante ni bi lu metti la, loo xamante ni bi day faral di am ak amaat ci sunu réewu Afrique yi. Man dama jàpp ni son yi bu Afrique, njiit yi dañoo waroon a rus a génn sax nit ñi di leen gis. Waaw, parce que li sabab lii lépp ñoom dañ ciy am part de responsabilité.
Ci naka?
Ndax ci seen doxalin moo sabab lu mel nii di am. Maanaam tey buñ la dénkee kër, dénk Assane Mesere mii kër, ku ci nekk mën a liggéey ngir kër ga jëm ca kanam. Mujj gi ne say waa kër ne xiiw dugg kër Assane Mesere jaral lañ leen même bu ñu leen doon fetal sax ñu ñafe pour dugg fa. Yow sa borom kër gi nga doon, sa njaboot war nañoo xoolaat ni nga xam ni noonu nga yoree kër ga ak na ngay doxalee.
Dëgg la.
Parce que mbir mi jarut muy sori di ko gën a ngandal ak yooyu. Par exemple affaire yi dañ koy jël yóbbu ko ci benn niveau ngir lëndëmal xelu nit ñi, fekk mi ngi ci suuf. Nekkut lu ne ca kaw bañ naan kii nu mu war a mel ak nu mu kii. Gis nga yiñ lay meubleel noonu yëpp mooy tax ngay jàppee ni président kii mooy kan. Parce que oto yaag avion ba muy yéeg ak garde yaag mooy tax nit ki di yaakaar ki, mais bis bu wàccee rek bu la rombee fii wala mën nga ko romb fee mu toog di naan café Touba, mu wóor na ne ki nekkoon fii ndekete moo ne fii. Moo tax président yi ñu war a nekk ci biir réew mi ngir ñi nit ñi xam ni président yi ay nit lañ. Loolu c'est très important pour mu am. Léegi nag fu ñuy déparé
ci réew mi?
Waaw, xam nga bu ñuy wër ay point de départ rek, loolu erreur la. Ñooñu dem nañ ba pare.
Waaw, nee nga foon fii ñoom ñoo joxe point lieu départ.
Waaw, point de départ yi.
Waaw.
Da ngay xool kañ la waaj a départ, ba waaj a lekkee kees ga rek. Ca la ña bokkoon ca mbir moomu yëpp seen xel nekkatul ci biir réew mi, parce que bu dee dañ ne lii dañ ko yëkkati muy nangam ci ay milliards pour xëyu ndaw ñi.
Waajan
Ñu ne am na ñu ko lekk.
dégg naa la.
Ku takk moo la takkuloo.
Waaw.
Boobu takk jóg départ jot na.
Takk jóg.
Waaw, takk jóg.
Ñu ngi koy nuyu moom takk jóg.
Loolu lañ naan takk jóg.
Waaw.
Takk jóg kay jot na.
Yaa ngi dégg, booba la départ jot. Parce que ndaw moomu li mu yaakaaroon bañ ne lii mooy loolu, booba la départ jóg. Wala biñ joxee waa ji xaalis, waa ji de boo man kat ñi may xool mooy ñi féeteeg ñun, seetatut ndaw ñi. Maanaam ñi nga xamante ni bi tey am nañ branlo, ki féeteeg man ci lay xam ni moom mii kat amutut cëram ci réew mi. Booba la départ am jot.
Ki féeteeg man te bokk ci parti bi.
Waaw, bokkut ci parti bi tax mu mosut, booba la départ am jot.
Wax nga dëgg de.
Ndaw li bi mu nekkee ci tëli bii fii di liggéey, di jaay, di gañes tuut, nga ñëw dajjati ko, wutaloo ko fu mu ne, kooku yaa ne ko départal.
Boobu la départ.
Ki toog di def mécanicien, nekk lijjanti foo xamante ni fi kenn nekku fa woon, mu lijjanti ko ba sécuriser zone boobu, nit ñi ñëw di fa defar, nga xëy ne ko dégage te amut fu mu ne. Boobu nga ne ko jógal génn fi.
Boobu la départ.
Mooy ñoom xam nga li ñuy def mooy xam nga lan mooy boroom kër bi toog ci këram rek, xale yi ne ci kër gi, ñii nekk fee di fa, mu ci biti, génn leen ci biti, génn leen kër gi. Ba nga ne xale yi génn leen kër gi, ba xale yi génn kër gi, leneen xew ca biti, nga naan nu mu demee nii, jiite mbir yi naan non c'est pas normal, xoolal lii, xale yi dañoo dëgër bopp, dañoo def li fekk ne la waral ñoom ñu dem yawa.
Musiba dal leen. Xaaral ma xool solution nan laay def ba fekk Yàlla ñu génn kër.
Loolu mooy mbir mi. Bu fekkoonte ni bii tey dénk nañ Assane Mesere mii xaalis ne ko pour xëyu ndaw ñi mu sàcc ko, sooyu bu mii nga xam ni moom moo war a def la mu war a def, war a jàpp Assane moomu ñëw ne ko ciix tee ko, ñu teg ci moom ay daan, si siir ko, jël lépp loo xamante ni bi amoon na ko. Yaa ngi dégg, ndaw mi dina ne sama dëkk bii de am na yoon, mbir yi tegu na ci siraatal mustaqim, donc dina am envie toog ci dëkk bi. Mais bu dee kookoo koy mën a romb ëllëg aj ay vitre ten dem, booba nga créer problème yi.
D'accord. Waaw, parce que Alaaji, li nga baal ma, li nga wax nii li koy dëggal, da ngay gis ministre bu ñu fal ni ko yow lañ dénk nangam. Ministre bi bi ñu koy fal da doon loué.
Waaw,
Mais balaa un an yi ministre bi dina tabax kër, comme ni nga ko wax, ay kër, romb la ak oto boo xam ni, romb la
non boobu la kër, ay kër yu ñu koy tuddal.
Wërsëg, wërsëg,
ak oto boo xam ni xeeb na 50 millions oto.
Non, léegi tabaxatuñ, dañuy jënd kër, dañuy fekk kër gu ñu tabax ba mu ne booy ñu jënd ko directement.
Waaw, ñu jël ko. Xoolal Alaaji, romb la ak oto boo xam ni xeeb na 50 millions te salaire ministre bi àggul 4 millions.
Waaw.
wërsëg la, seen wërsëg la.
Ah, voilà.
Waaw, loolu mooy li nga xam ni mooy problème bi.
Loolu dafa garaaw, dafa garaaw.
Yooyu moo indi ay jafe-jafe. Ñee nga xamante ni bii tey fa la ñuy xale yi di xemmem di fa dem seen réew yooyu, ku fa sàcc lu lay tarafatar ay ci kaso bi nga jëm.
Te
Yaa ngi dégg, looloo tax ñu mën a liggéey seen réew ba xale bi
Dañu àtte woon si diine, dañu àtte woon si diine.
bàyyil kii mu wax, yow nee nga woon amoo loo wax.
toog fii di am xemmem ci mbir mi.
Dama koy laaj ba xam ñooy ay nit yi diine la ñoom déet, dañoo tënku si diine ñooña.
Ah,
Ñooñu dañoo tënku si diine.
xam nga diine am na ñu tënku ci diine, parce que diine yi bari nañ.
Waaw, ma ne nga noppi.
Am na ñoo xamante ne bi tamit tënku nañ ci li nga xamante ne bi gis nga Assane, am na ñoo xam ne
Lu tax mu dugal fee bëgg dugal diine sax?
De ñoo dañu foofu ku fa sàcc, dañ ku fa sàcc.
Assane alaaj, yow mi nag mu lay sol ci mbedd mi sax yow déedéet
Non, non, non,
non
alaaj.
dañu foofa ku fa sàcc lu toll na
non
Waaw, déedéet.
tarafata ay ni te fii ku fi
waaw, non non
Non non, mais lii
sàcc ñun ñu tënku si diine.
non non non, loolu ay loi lu ñu teg la.
non lii waa lii du diine, loi la.
Dañoo teg ay loi yoo xamante ni mooy mën a tax néew di do ki amut alal ak ki am alal yem ci kanamu pénc mi.
Loi la Assane. Ayca, macha allah.
Voilà.